Faslun fi dikri zuhdihi ci tudd dëddoom ga wa saxaa yi ak tabeem ga. Day wax ci dog bi moom sëñ bi ni mu wane woon gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla ak ni mu tabe woon ci léppam te Yàlla tax. Mu jëkke zuhduhu, lii mooy dëddoom ga. I'lam, xamal ne anna haada cheikha, naka bi le sëriñ, xafidahu, Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, xaddu sadd, dëdduna, ani dunya, walis àdduna, bi wajhi, ci kanamam wala ci léppam muy jëmmam, wa maal te mu jàng itam bi wajhihi ani dunya. Fa ma baata mustafanaan fiiha ci àdduna, wala walla te mësta yendu indahu fa moom maalun jenn alal. Fakka annahu daanaka moom taxawada baaxoona xadama raxbati ñàkk xemim fiiha ci àdduna wa zuhda ak dëddu ga min zamanihi tàmbalee ci jamonoom fil mahdi ca laltaay ba, mooy ba mu doonee gone ñu koy yëkkatee ko tëral. Fa iza utiya, ndem joxeef na ko maala qaaruuna alali qaaruun, farraqahu mu teqali ko, mu tasaare ko fii daalikal waqti ci wooy waxtu bil itlaaxi ci boyal, mooy ci anam gune. Wa qassamahu te mu séddale ko taqsiima man séddale koo xam ne laa yaxaafu du ragal min faaxatin genn ñàkk, wala imlaaqin du caageenu ñàkk, wala yuhsinuhu te du ko jàqloo min xaa ci àdduna idbaarun ak waneem gannaaw, wala yasurruhu te du ko bégloo iqbaalun ak dëgmal si, muy dëgmal si àdduna. Li ilmihi ngir xamam nga ne anna xuqubataha naka mbugalam xala ahliha ci ñoñam wabaalun musiba la, wali kawnihi ak ngir ak nekkam min a'laami ahli taaxatillaahi di bokk ci xalami ñooñ topp ga Yàlla, azzuhaadi ña di way dëddu, al mustaxiliina ña di way soxlawoo bi riyaadati nufuusi ci tàggat bakkan ya, wal jihaadi ak jihaad, allazina ña nga xam ne tallaqu fase nañu adduniya àdduna li wajhi mawlaahum ngir jëmmi seen boroom, fa awlaahum te mu méngale leen badalaha mu wecci àdduna maa la nga xam ne awlaahum méngale na leen ko, méngale jox rek la, mu jox leen rek lu wecci àdduna ba ñu wecci àdduna ngir Yàlla. Wa adbaru te ñu wan gannaaw te ñu dëddu anha walis àdduna, fa aqbalat te mu dëgmal alayhim ci ñoom, walam yu xawwiloo te sukkandikuwuñu alayha ci àdduna, fa xawalat te mu sukkandiku alayhim ci ñoom, fa naaloo te ñu amee bi zalika ci loolee maqaamaatil ula maqaamay kawe ya wa tuqaa ak ragal Yàlla, wartafaxa te yëkkatiku qadruhum seen daraja hindallaahi fa Yàlla, wartaqaa te mu yéeg. Walillaahi kawteefuk Yàlla darul qaa'ili ci waxuk aji wax ja ne wa zuhdu dëddu àdduna, dëddu lépp lu bokkut ak Yàlla, ahsanu mansibin mooy gën jaa rafeti daraja ba'da tuqaa ci gannaaw ragal Yàlla. Wa bihi te ci moom yunaalu la dee fi amee maqaamu arbaabil ula maqaamab woroom kawe ya. Mooy nag na la wóor ne sëriñ bii day naka jekk dafa masti wan gannaaw lépp lu bokkut ak Yàlla. Alal mi nga xam ne lu rëy la ci àdduna mësu koo yitteel ci yenn jamono, du nangu dara ci alal fanaan fi moom mbaa mu yendu fa, da koy joxe rek ngir Yàlla. Mel ne kon Yàllaa ko binde wan gannaaw lépp lu bokkut ak jëmam ci tedd ja. Suñ ko joxee alal ju bare bari ju misaaloon alali xaaroona ju bari jooje it, fi saasay saasa mu daldi koy joxe joxe ba lépp jeex, ndax ragalut li ñuy wax ñàkk, te amul soxla ci àdduna dëgmal si ko ak àdduna wan ko gannaaw, ñoom la yemale képp, ndax xam na ne àdduna moom ku ko dëgmal rek mu daal lay sëf lim amee ci ay xeeti musiba.
Te mu ne it sëñ bi ni mu mel rek ci wan gannaaw Lépp lu bokkute Yàlla noonu dong la mën a mel, ndax Yàllaa ko def muy njiitul mboolem ñi nga xam ne dañoo xër ci topp Yàlla, di jéem a tàggat seen bakkan, di jihaat ak seen bakkan, wan gannaaw àdduna faw dëgmal Yàlla kese ba Yàlla jox leen lam leen jox. Nga xam dañoo mujj àdduna moo leen di wut bëgg leen am, waaye ñoom xalaatuñoo geesu àdduna benn yoon. Àdduna mooy sukkandiku ci ñoom, waaye ñoom duñu sukkandiku ci lu niroog àdduna ak lu ca bokk. Dem nag ba am maqaama ya gën a kawe, bépp maqaam bu ñu am ci ragal Yàlla rek ñu àgg ca ba ca dayo ba Yàlla teg leen fa gën a kawe. Ndegam sëñ bi mooy njiitul mboolem ñi mel noonu, kon nii mu mel rek la mën a mel.
Mu ne cey li waa ji wax ne gannaaw ragal Yàlla wan gannaaw lu bokkute Yàlla moo féete kaw lépp lépp, te it ci wan gannaaw lépp lu bokkute Yàlla te Yàlla tax ci la ñuy amee maqaama yi nga xam ne moom la ñu baax ña amoon. Wa qaala ba'duhum talliq faseel adduniya àdduna talaasan ñetti pase, watluban te nga sàkku zawjan ab dencante siwaaxa budul moom, innaha naka moom zawjatu suu'in soxna su bon la, soxna su bon rek la, laa tubaali du faale man ka nga xam ne ataaxa dikkal na ko. Am na ko doon dénkaane nee na wax ne àdduna mi danga koy jàppe ne sa soxna soo xam ne danga koo fase ñetti fase nga xam ne doo ko mën a fayli, wutal seneen soxna su bokkut ak àdduna te mooy rek àjjana, te wacc ko moom àdduna fase ko pase mu dog. Soxna su bon la soo xam ne boo ko faale itam moom du la faale. Ante yow tuutiha da nga ko jox munaaha ay mébétam, wax ya te moom tuutiika dana la jox xafaaxa doqam ga. Ne boo ko bëggee yittewoo ko mu jaral la lu ne itam moom day wan gannaaw wan la ne la man jëraloo ma dara. Fa ida naalat ndem am na munaaha ay mébétam min ko ci yow wallat ko mu dalay féetale waraaxa gannaawam ga. Boo ko dëgmalee ba mu fexe ba moom si lépp itam dalay daldi wan gannaaw xañ la léppam. Kon yow nga jox ko sa lépp moom mu xañ la léppam. Waalam xamal ne anna zuhda naka dëddu xinda ahli luxati fa ñooñ luxa mutlaqu xilaafi raxbati mooy lu ñu jooyali lépp lu wuuteeg xemem mu di ak bëgg. Wa xaqiqatuhu waaye dëgg-dëggam insiraafu raxbati mooy walbatiku xemem ga ani shay walis dara ilaa ma jëm ci loo xam ne huwa moom xayrum moo gën minhu ci moom. Wa shartul marghubi sartub lañu sib an walis ko an yakkoona moo di mu nekk aydan ba tey marghuban di lu ñu xemem fii ci moom. Bul fàtte ne raxiba bu ca xan toppee day firi ak sib, bu ca fii toppee muy firi ak xemem. Fa taarikul xajari aji bàyyi doj wa turaabi ak suuf wa naxwi dalik laa yusamma dee fukk tudde zahidan aji dëddu bi xilaafi taariki danaaniiri ci wuuteeg aji bàyyi ay diinaar wa daraaximi ak i dërëm. Wa shartul marxoobi sartub lañu xemmem fii ci moom añ yakkoona moo di mu nekk xayran diggan minal marxoobi ca lañu sib an walis ko xataa taxliba ba dana not arraxbatu xemmem gi fii ci moom. Fa man baaxa ku jaay adduniya àdduna bil axirati jënde ko alaxira fa huwa moom zahidun aji dëddu la fi dunya ci àdduna. Wa man baaxa ku jaay al axirata alaxira bi dunya jënde àdduna fa huwa moom zahidun aji dëddu la fil axirati ci alaxira. Laakin waaye jarat daw na alxaadatu aada bi taxsiisi zuhdi ci jagleel dëddu ga bi dunya ci àdduna. Mu ne nag na la wóor ne buñ nee dëddu ci li baat bi firi rekk ci langu arab mooy rek Ñàkk bëgg loola, ñàkk koo xemmem. Buñ ko waxee nag ci dëgg-dëggu tasawuf mooy lii des na ko xemmem ndax am na njariñ mu néewoo mu bari, nga wan ko gannaaw nag jublu ca la nga xam ne moo ko ëpp njariñ, mbaa boo ko dee seet sax di leen jéem a tolloole, moom moomee nga dëgmal rek mooy la am njariñ. Nga xam ne kon dañuy sart la muy wan gannaaw bay dëgmal leneen fekkoon muy lu ñuy bëgg ko xemmem, nde wan gannaaw loo xam ne amul benn njariñ, kenn bëggu ko, mel ne ay doji kese wala suufus kese rek, ak lépp loo xam ne daal daayu su ko bëgg ko xemmem, wan gannaaw lu mel noonu de su ko tuddee ak dëddu. Balaa doon dëddu rek lañ wan gannaaw doon lu ñenn ñi bëgg ba njëpp sax di ko bëgg, mel ne wuru sa xaalis. Ku wan gannaaw na wuru sa xaalis dëgmal loo xam ne moo gën wuru sa xaalis, waaw kay loolu la ñuy tuddee dëgg-dëggi dëddu. Mel ni àdduna ak li ci biiram la ca foor mel ne wuru sa xaalis, lu ñuy xemem xemem la ba li ëpp ci jaami Yàlla yi fàbbi na leen ba ñu fàtte Yàlla ak ëllëg. Kon nag kon gannaaw àdduna ak li ci biiram dëgmal Yàlla ak ngërëmam ak alaaxira joojee nag, waaw loolu kon mooy dëgg-dëggi dëddu. Nga xam dañuy sart lañu dëgmal bàyyi leneen lu bokkut ak moom na gën loolee nga xam ne moom lañu wan gannaaw. Mel ne ku dëgmal alaaxira wan gannaaw àdduna ak li ci biiram, ku ne xam na ne alaaxira muy ngërëmul Yàlla ak xéwalam ko ca alaaxira moo gën àdduna ak li ci biiram, deesu leen tolloole sax ci ku xam. Mu ne ku jaay àdduna jëndi alaaxira, maanaam ku wan gannaaw àdduna jàpp alaaxira, kon dëddu na àdduna. Ba tey itam nag ku jaay alaaxira jëndi àdduna, maanaam wan gannaaw alaaxira dëgmal rek àdduna, dañu wax ne kon moom daa dëddu alaaxira. Waaye nag li ñuy wax fii moom te moom tax di jàngale mooy rek wan gannaaw li amul solo muy àdduna ak li ci biiram te dëgmal alaaxira ma am solo. Wa zuhdu dëddu huwa moom siiratul ambiyaa yi mooy doxaliinu yonante ya. War a xabate xemem loona fii ci moom Rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala alayhi salaatu wassalaam, az-zuhdu dëddu fi dunya ci àdduna raaxatul qalbi mooy noflaayu xol wal badani ak yaram. War raxbatu xemem fi dunya ci àdduna tutiilu day yàggal alhamma ñagg-ñaggi xol wal hazana ak njàqare. Wa ma qassara gàttul luut xabdun ab jaam fii taaxatillahi ci topp Yàlla illa btalaahu ndara bu ko nattoo allahu Yàlla bil hammi ci njàqare mbaa nga ne ci ñagg-ñaggi xol. Bu ne nag wan gannaaw lu bokk te Yàlla te Yàlla rek tax mooy doxaliinu mboolem ñi Yàlla yónni woon, ba tax yonante bi daan tagg lool wan gannaaw lu bokk te Yàlla. Bokk na ci hadiis mu ne wan gannaaw àdduna day te Yàlla tax ab jullit da ci amee noflaayu xolam, amee ci noflaayu yaramam. Bëgg àdduna nag moom da koy andi rekk coonab xol ak coonab yaram. Maanaam daal ku wan gannaaw àdduna te Yàlla tax da nga noppalu ci biir ak biti, waaye nag ku bëgg àddina ba mu fàbbi la moom coono rek ngay dëkkee ci biir ak ci biti. Wa ma qassara gàttal luut xabdun ab jaam fii taaxatillahi ci topp Yàlla illa btalaahu ndara bu ko nattoo allahu Yàlla bil hammi ci ñàkk-ñàkki xol. Mu ne it ab jaam moom bu taxawul ci topp Yàlla nam ko war a toppee, xanaa di gàttal loo ko sàggana ko teltu gannaaw, faaw rek Yàlla nattoo ko ñagg-ñaggi xol ak njàqare xel mu ñàkk dal.
Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man araada ku bëgg an yootiyahu bu ko dikkee allahu Yàlla xilman xam-xam bi xayri taallumin ci lu xamlu wa hudan ak jub bi xayri hidaayatin ci lu koy gindi ci lu koy womat falyasat na dëddu fi dunya ci àdduna. Mu ne beneen addis nee na woon ku bëgg Yàlla may ko xam-xam boo xam ne du sonn ci jàng ko, may ko njub goo xam ne du sonn ci wut ku ko ca teete, na fexe rek ba woon gannaaw àdduna mi te dëgmal Yàlla, Yàlla rek tax. Su boobaa Yàlla daal koy may xam-xam boo xam ne du sonn ci xamlu ga, teg ko ci yoonu jub te du sonn ci wut ku ko cay teete. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ida ra'aytum dem gis ngeen ar-rajula waaja qad uutiye di joxeef ko zuhdan daddu fi dunya ci àdduna wa qillata mantiqin ak néewi wax, faqtari boo jegeñ leen minhu ci moom, fa innahu naka moom yulqaa def na ko sànni, mooy def na ko sa mbaa def na ko jox alxikmata xikam. Mu ne beneen addis nee na ku ngeen gis mu wan gannaaw àdduna ak li ci biiram te Yàlla tax, ngeen gis ko itam mu gàtt aw làmmiñ di néew wax ju mu wax ju amul njëriñ, saye boo ngeen di ko jege fu ngeen toll, ndax kooko Yàlla da koy sol xam-xam ba am njëriñ bay tax a tëb jëfe. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam izhad dëddul fi dunya ci àdduna yuhibbaka kon sopp la allahu Yàlla, washad te nga dëddu fii maa ci la nga xam ne inda naasi nekk na fa nit ñi, yuhibbaka kon sopp la annaasu nit ñi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man isdaada ku dolliku xilman xam-xam wala mu yasdat te dolliku wut fi dunya ci àdduna suhdan dëddu, lam yasdat du dolliku minallahi ci Yàlla illaa bu'dan dara ak sori. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man kaanat ku nekk niyatuhu yéeneem al axirata di alaxira jamaxa kon dajale allahu Yàlla chamlahu léppam wala nga ne mbooloo ma tasaaroo woon, wa jaxal te mu def xinaahu ak doyloom wala am koomam fi qalbihi ci xolam, wa atatu te dikkal ko, wa atathu ad-dunya àdduna waxiya te mbir moom àdduna te fekk àdduna rek raaximatun aji torox la. Wa man kaanat ku nekk niyatuhu yéeneem ad-dunya di àdduna faraqa kon tasaare allahu Yàlla amalhu mbiram alayhi ci kawam, wa jaxal te mu def faqrahu ñàkkam nga bayna aynayhi diggante ñaari bëtam, wala yatihi te du ko dikkal mina dunya ci àdduna illaa ma ndare la nga xam ne kataba bindoon na ko allahu Yàlla lahu ñeel ko. Mu jàll ba tey ci hadiis yonante bi wax ci mbirum wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla. Mu ne am na hadiis bu ne soo bëggee Yàlla sopp la boole la ci ñamu sopp, da ngay fexe ba wan gannaaw àdduna. Soo wanee gannaaw àdduna rek Yàlla boole la ci ay soppeem. Soo bëggee itam nit ñi sopp la, saye ba wan gannaaw àdduna, ndax nit ñi dañoo fonk àdduna ba nga xam ne ku leen ko bàyyee rek ñu sopp la, teg la fu rëy rëy, buñ la sopput it kon duñ la noonu. Mu ne beneen hadiis tam wax ne ab jaam daal lu mu xam ci xam-xamu diine war na koo yokku ak wan gannaaw àdduna ak lépp lu bokkut ak Yàlla. Waaye nag kuy dolliku xam-xam te dolliku ak njub ak ragal Yàlla, nga xam ne kon ma ngay gën a sori rek Yàlla. Am hadiis bu ne ku Yàlla gis mu bëgg alaxira, yitteem ak yéeneem jëpp jëm ci alaxira, Yàlla da koy jagalal ay mbiram yépp tegu ci aw yoon, mu ànd ak doylu sëkk gu nekk ci xolam, àdduna topp ci gannaawam mel ni ab jaamam te du ko sañ a bañ. Ku Yàlla gis nag mu jublu àdduna, faaw Yàlla salfaañe ay mbiram, fu mu tollu dëkki ak ñàkk, fu mu tollu di dañ dañi, te lu mu sonn sonn moom La ko Yàlla bindaloon rek ci àdduna du ko mën a weesu, mooy cër bi ko Yàlla bindaloon rek moom lay mën a am, du ko mën a weesu. Waxil waxee foon na inna Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu daxala tàbbi woon na ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa te fekk na moom xalaa xasiirin mi ngi nekk ci romb jaan, xadd ak taragug jeexital na bi jëm bi fii ci wetam nga asharifi gi aji tedd. Fa bakaate jooy Omaru radiyallahu anhu. Fa qaala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam maa yubkiika, lan moo lay jooyloo yaa Omar? Fa qaala dakartu, fàttaliku naa Kisra Kisra wa Qaysar wa maag la nga xam ne kaana nekk nañu fii ci moom mi ne dunya ci àdduna. Wa anta te yow rasulullahi yaay ndawul Yàlla sallallahu alayka wa sallam, qad uttira jeexitaleef na wala qad astara jeexital na moom romb jaan gi bi jam bi ko ci sawet gi asharif. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ulaayika ñooñee qawmun aw nit lañ xojjilat ñooñ gaaweef na lahum ñeel leen tayibaatuhum seeni teey teey wala seeni xéewal ak seeni bànneex fii xayaatihim ci seen dund gi adduniyaa gi gën a suufe. Wa naxnu nun qawmun aw nit lanu uxirat ñooñ yeexeef na la naa ñeel nu tayibaatuna sunuy xéewal ak sunuy bànneex sunu way tey daal fil axirati ci àllaaxira. Mu ne nee nañ Umar ibn Xattaab Yàlla ko Yàlla dolli gërëm dafa ñëwoon ci yonante bi fekk mu tëdd ci ak basan goo xam ne dafa ñagas ñagas ba boo xoolee yaramu yonante bi ci wet ga am nay jeexit, am na ay màndarga ci nekk yoo xam ne ñagasu basan ga moo ko waral. Omar daal di jooy, yonante bi ne ko waaw looy jooy? Mu ne ko dama seetlu rek buurub Faris ak buurub Room lañ nekk ci xéewali àdduna ak bi leen àdduna dëgmale, yow nga gën a tedd ñëpp di yonante Yàlla ba noppi mel nii nga mel, nga xam ne nga tëdd ci basangu ñagas ñagas ba ko xool sa wet gis mandarga yi ci nekk ngir ñagasaayu basanga, loolu moo ma tax a jooy. Yonante bi ne ko ñooñee day Yàlla da leen dencalul dara ci alaaxira, moo tax nag seen cër yépp mu defal leen ko muy xewal ko àdduna gi dong. Nun nag suñ lépp Yàlla dana koo dencal foofee ci alaaxira ci àjjana, moo tax nag nga gis lii. Kon nun sunuy xéewal ma nga ca alaaxira di nu nekk, te alaaxira moom du jeex. Ñi nag ñoom àdduna ju gàtt ji gannaaw rek lañu am, moo tax Yàlla defal leen loolee. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yaa xajaban, maa ngi yéem kiimtaan kulal xajabi gépp ku yéemu lil musaddiqi ñeel aji dëggal ja bi daaril xuloodi ci kërug béel ga, bi daaril xuloodi. Wax wate moom yaa amal dana jëf li daaril xuróori ñeel kërug waru ga. Mu ne am na addis bu ne man day maa ngi yéem lool jëmm joo xam ne gëm na ne alaaxira am na te du jeex mukk mukk moom alaaxira, ba noppi nag muy sonn rek ngir dundu gu gàtt gannaaw gii te mooy àdduna, te bañ a waajal alaaxira moomee nga xam ne moo dul jeex. Maanaam yéem naa daal ku nekk ci àdduna xam ne àdduna day jeex, xam ne itam ci na mu gëmee alaaxira am na te du jeex, muy sonnal rek àdduna muy jeex, fàtte alaaxira ma dul jeex. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam law kaanat doonte nekkoon na àdduna àdduna desinu di peese, mooy di tolloog indallahi fa Yàlla janaaxa ba'udatin laaf mi yoo maa saqaa kon du nandal kaafiran ab yéefar min haa ci moom sharbata ma'in naanuk ndox. Mu ne am na addis bu ne Bu fekkoon ne àdduna toll na ne laaf mi yoo fa Yàlla, day wane ne laaf mi yoo li nga koy xeeb xeeb mu ëpp daraja àdduna foofe fa Yàlla buur bi. Mu ne nag bu fekkoon ne àdduna tolloo naag laaf mi yoo fa Yàlla, kon ku weddi Yàlla, Yàlla du la may ci àdduna lu tolloog benn guuxum ndox booy naan. Bu fekkoon ne àdduna darajaam toll ne laafu yoo fa Yàlla, kon àdduna si Yàlla du ci may ab yéefar benn guuxum ndox rek bu muy naan. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam adduniya àdduna sijnul mu'mini mooy kasob aji gëm Yàlla, wal qabru bàmmeel xisnuhoo mooy sangeem xisnuhoo, wal jannatu àjjana ma'waahu mooy ab tàppukaayam, maanaam nekkukaayam, fatukaayam. Wa duniya àdduna jannatul kaafiri mooy àjjana yi ab yéefar, wal qabru bàmmeel nag sijnuhoo moo di ab kasoom, wan naaru sawara ma'waahu mooy tàppukaayam, nekkukaayam. Mu ne am na addis bu ne àdduna day mel ci ab jullit ne ab kaso, bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel mel ne kaaraangeem lu koy aar ba bu muy jàll ca àjjana ja nga xam ne mooy dëkkukaayam dëgg-dëgg. Ab yéefar nag moom bu nekkee ci àdduna day mel ne mu ngi ci àjjanaam, bu duggee ci bàmmeelam muy kaso bu xat-xat te tiis, muy séentu nag jàll ca dëkkuwaayam dëgg-dëgg muy sawara. Wa qaala saaxibu tambihil gaafiliin, boroom téere bi tudd tambihul gaafiliin, maana qawlihi alayhi salaam adduniya sijnul mu'min, annal mu'mina naka aji gëm ja, wa in kaana ak doonte nekkoon na fi ni'mati ci xéewal wa saxati akuk yaatu, fa huwa moom bi jam bi ma ci wàllu li nga xam ne an xama xéewle na ko allahu Yàlla alayhi ci moom fil jannati ci àjjana, ka annahu daanaka moom fi sijni day mel ni ku nekk ci kaso. Li ànnal mu'mina ngir naka aji gëm ja iza xadarat fu ndeem teewal na ko alwafaatu faatu ga, xoridat gaaraleef xalihi ci moom aljannatu àjjana. Fa ida nadara bu xoolee bu gisee maa la nga xam ne ahadda xaroo na ko allahu Yàlla taxaala lëxoo ñeel ko minal karaamati ci teraanga, xarafa mu xam ne annahu naka moom daal kaana nekkoona fi sijni ci ab kaso. Wa annal kaafira ak naka yéefar ba ida xadarat fu ndeem teewal na ko alwafaatu faatu, xoridat gaaraleef xalihi ci moom annaaru sawara. Fa ida nadara bu xoolee ilaa ma jëm ci la nga xam ne ahadda xaroo na ko allahu taala lahu minal xuqubati ci mbugal, minal xuqubati, xarafa mu xam ne annahu naka moom kaana nekkoon na fil jannati ci àjjana. Addis bi ne adduniya sijnul mu'mini wa jannatul kaafir, moom ñëw na sax ci saxiixu Muslim. Ni mu indi fi yaxu addis boobu nag te nga jàng ko léegi, moom ñi doon saytu téere bi nee nañ gisuñu fenn fu addis bi tëddee noonu, waaye wir na ne yonent bi nee na woon àdduna day doon kasob jullit te doon àjjanay ab yéefar. Mu ne nag as-Samarqandi ka doon taalif Tanbihul Ghafilin nee na ni ñuy dégge loolu mooy ku gëm Yàlla moom bu nekkee ci àdduna ak lu mu fi mën di am ci wér ak jàmm ak xéewal, boo seetee fa mu jëm ca àjjana day mel ne kon lim nekkoon ci àdduna lum neex neex kaso la, naqar la, tiis la, ndax rek xool gi nga xool fa mu jëm ca àjjana ak ni nga xam ne moom la àjjana dàqe àdduna. Li tax nag mu ne àdduna mooy àjjana yéefar, maanaam ab yéefar moom lu mu naqari naqari àdduna rek boo seetloo sawar wam jëm xam ne àdduna ji mu nekk àjjana la ci moom.
Ndax ndegam mu nga jëm sawara moom, sawara moom dara dara melu na, mu ne su ko tëkkaleeg lenn. Kon nag ab yéefar lu mu man daj ci àdduna ci naqar ak tiis ak jafe-jafe day mel ne àjjana la ci moom. Ndax rek boo seetee fa mu jëm bu ëllëgee muy dëkk ci sawara di wéy. Mu ne nag ki gëm Yàlla bu tolloo ci faatu ba Yàlla wan ko fa mu jëm ca àjjana joojee, lay gën a xam bu wér ne ci ab kaso la nekkoon muy àdduna. Waaye yéefar bi itam buñ tolloo ci nocc ak ruuxam ba mu jàkkaarloo ko sawara wam jëm, ci lay gën a xame bu wóor ni moom ndekk lim nekkoon àjjana la, muy àdduna jim nekkoon mooy àjjanaam. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yu'taa def na dikke bi duniyaa ci àdduna yawmal xiyaamati ci bis penc ala suurati xajoosin ci melow ab màggat mu jigéen, shamta amuy aji rax bi jaaw, zarqa amuy aji xirjeej, baadiyatin kuy aji feeñ an yaabuha ay sellam ay bañam, mushawwahin ku di ku ñaawal xalquha bindam, laa yaraha du ko gis ahadun kenn illa karihaha ndare mu sib ko, fa tusrifu te muy sappu xalal xalaa'iqi ci mbindeef yi, fa yuqaal te defi wax lahum ñeel leen ataarifoona ndax da ngeen xam haadihi kile, fa yaquluuna dañuy wax ne naxoodu dana nu muslu billahi ci Yàlla min maarifatiha ci ak xamam. Fa yuqaal def na wax ne leen haadihi kii day adduniya mooy àdduna allati ma nga xam ne tafaaxartum doon ngeen damoonte biha ca moom, wa taqaataltum te ngeen doon xeexante xaleha ci kawam. Fu yumar topp def na digle biha ci àdduna fatulqaat defi ko sànni finnaari ci sawara. Fa taqul te muy wax yaa rabbi yow sama boroom ay na atbaax yi ana sama way topp ña wa ashaabi ak sama àndaale ya, fayul xaqoona te def leen yéegal bihaa ci àdduna. Mu ne am na addis bu ne buñ taxawee bis penc dañuy andi àdduna mu misaaloo ne màggat mu jigéen moo xam ne dafa dem ba tàmbalee bi jaaw, bët yi xër jéej, mu nekk ku siiñ fang, bind bi ak na mu mel ñaaw ñaawaay boo xam ne daal ku ko gis moom rek doo ko bëgg xool mukk mukk, finet rek ngay bëgg. Mu daal tiim nag mbindeef yi, tiim doomi aadama yi ak jinne yi, ñu di ko séen. Su boobaa ñu leen waaw xam ngeen kii nga xam ne kenn bëgg koo gis, koo gis daal di finati, xam ngeen kum doona? Ñëpp dañuy tontu ne kii de Yàlla buñ ko xam, net lu woon nu xam ko. Ñu leen moo ne moom de mooy àdduna ma nga xam ne da ngeen ci daan damoonte, mu jaral leen sax di ca xeex ak a xuloo. Yàlla joxe ndigal nag ne àdduna mi nañ ko sànni ci biir sawara. Su ko defee ne àdduna day wàqanteeg Yàlla borom bi ne ko waaw ana sama gaaye ñama fonkoon sopp ma ma jaral leen lu ne, ana ñu? Ñu ne ko àndal ak ñoom dugg sawara. Ñu daal di andi ñooñee booleeg moom ñu bokk dugg sawara. Wa qaala Isa bnu Maryam ala nabiyina wa alayhi salaatullah xajaban maa ngi yéemu yéem lakum ñeel leen, taamaloona da ngeen jëf li duniyaa ngir àdduna, wa antum te mbir moom yéen turzaqoona def leen wërsëgal fiihaa ci àdduna bi xayri xamal ci lu jëf, wala taamaloona te du ngeen jëf, te du ngeen jëf lil axirati, wa antum te yéen laa turzaqoona def leen wërsëgal fiihaa ci àllaaxira bi xayri xamal ci lu jëf. Mu ne Xiisa alayhi salaam daana wax ne man day jaaxal ngeen ma, Adduna mi nga xam ne Yàlla bi leen ci andi da leen a warlul la ngeen fii mën a nekkee, nga xam ne moom moo ko warlu te mën na ko te faaw mu def ko. Teewul yéen ngeen di sonn rek, àdduna jaral leen lu ne, lu ngeen am rek ci man-man jëmale ko ci, ba noppi nag fàtte àllaaxira mais nga xam ne moom Yàlla daa wax ne kenn ku ne sa jëf rek nga fay wéyee, warul lu ma kenn àllaaxira, kenn ku ne xamal ne sa jëf rek boo dikkee moom laa lay fay te moom nga fay nekkee. Bu dee jëf ji yiw moom nga fay xéwloo, bu dee safaan ba it moom nga fay tiisoo ka metit loo. Mu ne nag daal jaaxal ngeen ma, li leen Yàlla warlul ne leen faw ngeen am ko, jër ta sonne ngeen di ca sonn, te nag la mu leen gàllu ci seeni loos ne leen yéen a cee taxawal seen bopp, moom ngeen gàttañ lu ca mel ni ku ko fàlliwut. Loolu daal jaaxal ngeen ma. Waru ya ñett leef na ne anna Ibrahima xalilallahi kay xaritu Yàlla, xiila waxee sonn na lahu ñeel ko bi ay shay'in ana ci lan dara, maanaam ana ci man mbir, ittaxadaka la la jàppe allahu Yàlla taala xalilan nga di ab xarit. Qaala bi talaatati ashyaa ci yetti yëf, maa xuyirtu tànn loowuñu ma, mooy tànn loo fuma, bayna shay ay ni diggante yaari yëf, illaxtartu ndare ma tànn allazi la nga xam ne lillahi yal na Yàlla ala xayrihi ci lu dul Yàlla, ci kaw lu bokk te Yàlla. Wattaani ñaareel bi maxtamamtu musuma yittewoo fii maa ci li nga xam ne takaffala warlu na ko, mooy gàddu na ko allahu Yàlla lii ñeel ma fii amri risqi ci mbirum sama wërsëg. Wattaali su ñetteel bi mooy maa taxaddaytu musuma añ wala taxashaytu te musuma reer illa maxa dayfi ndare ma ànd ak gan. Mu ne nettali nañu ne Ibrahim mi xaritu Yàlla, yonent Yàlla Ibrahim rek, dañ ko laajoon ne ko waaw lu tax Yàlla jàppe la xarit ba ne wattaxadallahu Ibrahima xalila. Mu ne ci yetti yëf, bu jëkk ba mooy bu ma dendalee yaar damay seet la nga xam ne moo ci wàllu Yàlla ga ma jëm ca bàyyi la ca des, mooy rek fu ñu ma dendalee yaari mbir mbaa yaar yu mën di doon rek, lee di wàllu Yàlla lee di geneen wàll, faaw rek ma tànn wàllu Yàlla ga bàyyi la ca des. Mooy Yàlla daal dama gën a lépp ba fu ñu ko dendaleeg leneen mu féeteeg Yàlla bàyyi la ca des. Ñaareel bi mooy li ma Yàlla gàddul muy xeetu wërsëg mësuma cee jëmale sama yitte, dama xam ne Yàlla warlul na ma ko te dig na ma ne dana ma ko defal te du ko fàtte te it lottul ci dara, kon ma far ko bàyyeeg la mu ma warlul gàddul ma ko te jëm nag ci li nga xam ne koo gàll ci sama loos muy wéetal ko jaamu ko. Ñetteel bi mooy musuma añ benn yoon mbaa ma reer benn yoon lu may ma fexe ba am gan gu ma bokkal añ ba mbaa reer ba. Faaw daal su may xéewloo li ma Yàlla wërsëgale damay jéem rek ànd ak gan goo xam ne Yàllaay tax ma bokk ak moom sama añ boobee mbaa sama reer boobee. Wa bukkira tuddee foon na xan Luqmaan, jële ci Luqmaan alxakimi ay ci xam xikam, mooy mi Yàlla mayoon mu xam xikam, annahu naka moom qaala waxoon na li bunihi ñeel doomam ne ko yaa bunayya yow sama ndoom, inna dunya naka àdduna Baxrun géej la xaamiqun ku di aji xóot xariqa gog lab na fiiha ci moom kasirun ñu bari mina naas ci nit ñi. Fajxal defal safinataka sa gaal fiiha ci moom taqwallahi mi ragal Yàlla taala. Xaal wax na baaduhum leen ci ñoom. Am na ñu ne al imaamu Shafii la ne inna lillahi naka ñeel na Yàlla xibaadan ay jaam futanaa ñu di way xellu